Li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi bokk na ci li nga xam ne moom mooy wàllum tàggat yaram ci diggante Sénégal ak Maroc ci final CAN 2025. Réewum Sénégal daal di duma réewum Maroc 1-0. Ba tax na nag coupe boobee ñu daal di koy gàddu, ñoom Lions yi nag teeri jee fii ci Sénégal. Blaise Diagne daal la ñu daal di teeri ji, ñoom nag supporters yi daal di fay taxaw nag ngir teeru leen, tatagal leen. Foo toll di gis vert, jaune, rouge, ñi sangoo seeni drapeau. Waaye nag mbokk yi, ci tatagal ak teeru daal la ñu gis ni Lions yi dellusi nañ fii ci Ndakaaru Njaay nag ci seen réew. Waaye nag li nga xam ne nag mooy couleur nationale yi moom foo ko gis muy flotté. Loolee nga xam ne nag moom mooy victoire boobee nag rek jur ay yeneen loraange foofee ca Maroc. Ci ginnaaw ndam loolee nag ñu gis ni ci réseaux sociaux yi rek ki nga xam ne mooy doomu Sénégal bi daal ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar foofee ci réewum Maroc, muy wuyoo ci turu Cheikh Diouf. Moom Cheikh Diouf moomee nekkoon ab supporter, ñu ñor ni rek dafa doon jàmmaarloo ak ay doomu Maroc daal ba ñu daal di faat bakkanam, mu rek lu doy waar. Ba léegi nag ci musiba yi nga xam ne rek taftal na ci ndam li nga xam ne Sénégal am na ko. Waaye nag loolee nag mi ngay rek jur li nga xam ne mi ngi xew foofee ci commune Tomboronkoto foofee ca Mako. Ginnaaw bi nga xamee ni daal cëpp ci xoo gi ak ci ndam li ci soufflet final ba la benn xale bu góor daal génn am 18 at. Xale bu góor boobee daal dafa génn rek oto daal di kuy tël, mu ñàkk bakkanam. Tey wuyoo ci turu Alpha Diallo, am nag lu toll ci 15 at. Muy rek musiba bi nga xam ni nemmeeku nañ ko taftal ko ci musiba yi nga xam ni moom moo ko jiitu, muy rek ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seen bakkan lu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy CAN 2025. Beneen musiba foofee ca diwaanu Kédougou, kii wenn waay la boo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu MAD, moom daal la ñu fekk ci biir dexu Gàmbi gi daal mu di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ba tax na nag 65e compagnie bu élément ñi nga xam ne nag ñooy sapeur pompier daal di nag teew ca bërëb ba. Ba tax na néew ba yóbbu nañ ko foofee ca morgue bu hôpital régional bu Amath Dansokho bu Kédougou. Beneen musiba ci diwaanu Kër Massar la amee ca marché ba. Ñoom askan wa ñoom dañoo xëy rek gis marché ba jàpp di boy, ñu njort ni rek yenn ci branchement courant yi la ñu gis ni daal baaxul. Tax na jéyee yu ni mel daal ñu koy faral di gis foofee ca marché ba. Di tax na nag ba ñooñee nga xam ne ñoom ñooy autorité di ñaax askan wi nag ngir ñu sàmmook lépp li nga xam ne rek mesure la ngir mucc ci yenn musiba yu ni mel. Loolee sax tax ba élément sapeur pompier ñu ngi ñëw ci saase daal di koy fay nag, waaye daal di ciy daj nag lu metti ngir mën a rek dakkal loolee nga xam ne mooy safara. Ñu nemmeeku ni rek cantine yu bëri ak i magasin ñoom ànd nañoo ak safara sa ni may. Ba tax na nag askan wa ñoom jaaxle, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo leen doon jàppale rek di dëkkandoo yi. Waaye loolee nga xam ne moom mooy safara sa daal teel nañ koo maîtriser. Teewul nag mu def ay jéye yu rëy. Ñu sukkandikoo nag ci seede yi ñi nga xam ne ñoo jiitu ca bërëb ba nag, tàkk-tàkk gi moom nànk rek la tàmbalee di wëy. Noonee la def sax ba jàpp ci ay yenn cantine laataa ñuy woon ak secours yi fekk na bay wëy mbu. Leneen li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi bokk na ci diggante Sénégal ak Maroc ba léegi ci li nga xam ne moom mooy CAN 2025. Ba tax na nag ñenn ci supporters yi génn ñaawlu taxawaayu arbitre bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ni daal dafa jàppale réewum Maroc. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, penalty bi jaarul yoon, waaye li nga xam ne moom mooy bitu Sénégal bi daal bit bu légal la. Ñenn ñi gis ni sax CAN bi lu ñu war a xoolaat la, ni rek mbirum arbitrage doon na loo xam ne daal lu ñuy ñaawlu la, at bu jot nii rek lay demee. Waaye nag lu ci mënti amee, Lion de la Teranga yi wane nañ ni gaynde dëgg la ñu jàmmaalo nañu réewum Maroc, daal leen duma lu leer nañ, ñibbisee coupe bi. Coupe boobee sénégalais yi di ko feete fépp fu ñu nekk. Ba tax na foofee ca réewum France daal lu toll ci 62 nit la ñu teg loxo. Li ko waral nag mooy rek ñoom dañoo dajaloo te amuñ ci autorisation. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy dajaloo bi dañ cee boole ay manifestation yoo xam ne daal njëlbeen ba moom daal dañ doon bége, waaye nag loolee mu nga am foofee ca place Beauvau. Te tax na nag ba nga xam ne ca takk der yi daal di dal seen kaw. Ba tax na nag foofee ci région parisienne bi daal mu tàngoor jër ci diggante Lyon ak Avignon. Tax na nag intervention force de l'ordre yooyu daal di nag doon nag lu xaw a tar. Loolee nag teewul benn yoon ñoom sénégalais yooyu nekk ca France daal di dajaloo nag di yuuxu ndam ci bépp boor. Tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di rek dal seen kaw. Loolee waral sax 14 ci ñoom daal di am ay gaañu gaañu yu xaw a metti. Waaye nag préfet ba moom fexe na boo organiser ko ba ñi nga xam ne nag ñoom ñooy takk der daal di ànd ak manifestants yi couvrir leen daal ba ñu matal seeni activité. Sénégalais ya ñoom di rafetlu rek li nga xam ne moom mooy taxawaayu préfet bi nga xam ne nag moom moo joxe ndigal ngir ñu ànd ak ñoom, may leen nag ñu célébrer ci occasion CAN 2025 bi nga xam ne nag moom mooy ñaareelu titre bi nga xam ni réewum Sénégal glané na ko ci ginnaaw atu 2021, muy rek ndam loo xam ni nag sénégalais yi ñu ngi koy féete ci àdduna wërngal këpp. Li nga xam ne nag moom mooy appelu Laayeen ni di 146e édition bi nekk nag li nga xam ne moom mooy xew-xewu diine bu mag nag. Ëttu yëglekaay yi xëy daal di ci bind lu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy kàddu yi ki nga xam ne moom mooy xalif bi nga xam ne moom moo fa toog di Mouhamadou Lamine Thiaw Laye moom mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu nag jëm ko nag ci wàllum solidarité, waaye wàllum bennoo ci li nga xam ne moom mooy jëmale kanam réew mi, waaye nag ci li nga xam ne moom mooy jëf yi nga xam ne jullit war na ko jëflante seen biir, waaye nag loolee sax lalu nag ci li nga xam ne moom mooy def te Yàlla tax te bañ cee xaar sax jërëjëf, ni rek li nga xam ni moom mooy jëmale réew mi daal kanam bokk na ci def te moytu ngistal. Loolee sax tax nag ba ki nga xam ne moom mooy Seydina Mamadou Laye daal di rek wax li nga xam ne moom mooy fidèles yi nag ñu daal di bennoo nag xaritoo, waaye nag booloo ngir li nga xam ne moom mooy communauté bi mën a jëm kanam, waaye tamit tax ba li nga xam ne nag moom mooy ponku lislaam yi daal ñu gën ko delloo fa mu ne woon rek ci ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ni moom mooy Seydina Limaamu moom wane na yoon wi ci li nga xam ni moom mooy appelam bii nga xam ni taarix bind na ko. Altine ji yem ak 19 ci weeru janvier atu 2025 foofee ca Yoff Jàmmalaay ba ca Cambérène, waaye nag Malika foofu yëpp a weex tàll aje boo daayee laay jëdd riir, muy rek xew-xew diine boo xam ni bu am solo la ci diine lislaam. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni moom moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi bokk na nag ci musiba bi nga xam ne nag xew na ci réewum Sénégal, ci yenn yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci ndaw ñi, muy rek li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi ak jeexit yi. Ba tax na nag bii nga xam ne ab groupe la dañ leen a teg loxo, groupe boobee nag seen yitte du dara lu dul nag wane ay image yu ñaaw rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci réseaux sociaux yi, rawatina nag TikTok. Ñooñee nag teg nañ leen loxo, muy rek ay xale yu jigéen yoo xam ne daal dañoo nekk ci TikTok bi. Ba tax nag seen vidéo daal di circuler, tax nag ba ñu ubbi ab l'enquête. Ci enquête boobee, ci ginnaaw bi nga xamee ne nag ki nga xam ne moom mooy procureur daal di na yëkkati ay kàddu, ba tax na nag brigade recherche bu Faidherbe bu daal di nag liggéey liggéey bu am solo, muy waa gendarmerie bu Dakar, tax nag ba ajuma ji nag ñu daal di teg loxo ki nga xam ne nag moom moo jiite sketch boobee. Ñooñee nag ñu teg loxo A Fall, am 18 at, dëkk foofe ca Pikine. Moom nee nañu rek moom ab mbindaan la, waaye A Sow 23 at la am, dëkk ca Pikine moom it, di wax ni rek moom mécanicien la. Waaye tamit L Ba am 22 at, moom mu ngi dëkk ca Caaroy, moom tamit teg nañ ko loxo ci mbir moomee. Waaye nag moom nee nañu rek dafay dawal moto cak-cak. Ñooñee nag ñu gis ni rek dañuy def benn série bu ñaaw boo xam ne rek dañ koy dugal ci réseau yi. Ba tax na nag li nga xam ne nag moom moo leen dugal sax di ab vidéo boo xam ne daal am na benn séquence boo xam ne lu mu toll ci benn minute lay rek toll, waaye tamit ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi. Waaye tamit loolee tax sax ba ñu wane ci ay scènes yoo xam ne daal yu ñaaw la, ñu ciy saaga rek di def yoo xam ne daal yanuwul maanaa. Waaye tamit vidéo yooyee ni nga wane a Sow daal di toog ci benn moto, waaye ki nga xam ne nag moom mooy El Ba daal di rek intercepté ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di A Fall. Ñoom ñaar dak nag ñu daal di nag rek weccoo ay kàddu yoo xam ne daal yu doy waar la, ñu mën ci nemmeeku daal ay saaga yoo xam ne daal gis nañ ni rek jaaduwul, rawatina nag suñuy ndaw réew. Loolee sax tax na nag ba ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal di leen teg loxo, ba tax na nag ñu dakkal sketch boobee nga xam ne rek nemmeeku nañu ni rek dafay yàq ndaw ñi. Bi leen takk der yi tegee loxo, ñoom xale yu jigéen yooyee de weddiwuñu dara ci li nga xam ne moom lañ leen di toppee ak xale yu góor yi, waaye nag nee nañu kenn nekkul seen ginnaaw, lépp li nga xam ne ay vidéo la rek ñoom ñoo ko def ci seen coobare bopp. Ba tax na nag ñoom ñett ñooñee ñu daal di leen rek teg loxo, ba tax na nag ñu placé leen garde à vue, ndax liñ leen di toppee bokk na ci wàllum saaga yoo xam ne daal dafa rek jëm ci ñenn ñi, waaye tamit mu doon rek ay kàddu yoo xam ne wala doog ay mbir yoo xam daal ñu ngi koy wane te ñu gis ni rek jaaduwul. Ba tax na nag naka talaata ji daal dinañ leen defeere, mooy rek jàllale leen, ndax liñ leen di toppee nag dafa doy waar, ndax ay xale yu ndaw nekk ci réseaux sociaux yi di wane seeni cër ak saaga doy na waar. Mbokk yi ak xarit yi, lii moo nekkoon tey suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen dalal jàmm, di wax ne rek mbokk yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci li nga xam ne nag moom mooy suñuy fait divers. Fait divers yi nag mbokk yi, dañ koy tàmbalee mbir mu doy waar xewee ca diwaanu Mbuur, muy rek lu daw yaram. Kii benn waay la boo xam daal mi ngi wuyoo ci turu Adjamé. Adjamé mi ngi dëkk ci réewum Gàmbi, waaye nag nekk nappkat. Moom Adjamé, ginnaaw bi nga xamee ni tëj nañ ko lu toll ci 5 at, moom Adjamé dañ ko rek bàyyi. Waaye ñu fàttali rek ni ki nga xam ne moom mooy Adjamé mi ngi woon ci détention préventive foofee ca maison d'arrêt bu Mbour. Liñ ko doon toppee nag mbokk yi mooy yàqataan xale boo xam ne ay atam matagul, waaye tamit daal di koy sàkku, daal di koy rek nax njuuj njaaj ba jaar ci kawam, noonu daal lañ ko mën a tuddee. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee ni 5 at tëj nañ ko kaso, moom Adjamé dafa xëy rek ñu daal di koy ubbi, may ko afiyam. Loolee nag li ko waral nag bokk na ci témoignage yi nga xam ni yu doy waar la.
Te tukkee ci ki nga xam ni moom ci boppam sax moom moo ko jiiñoon. Mbokk yi ak xarit yi, mbir mi lu doy waar la. Topp leen ñu indil leen lépp li nga xam ni leer na ci dossier boobu. Ndax mbir mi, mbokk yi, mi ngi commencé le 11 août 2021 ca Joal. Kii nga xam ni mooy wuyoo ci turu W Jara, moom mi nga xam ni amul lu dul 18 at jamono jooje, dafa fàqoon seen kër, muy seen domicile familial, ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko bëggoon a maye, forcé ko may ko benn waay. Moom xale bu jigéen bi mu daal di rek takk ay bagaasam daw. Bi mu dawee nag, xelam joxu ko fenn fudul ci kër faram. Faram boobu nag mooy wuyoo ci turu A Jàmme, dëkk ca Jifeer. Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, dañ ko doon forcé mariage, mu daw. Bi mu dawee dem kër faram, ci noonee ñoom ñaar ñu nekk dëkkoo ko guddi ak bëccëg ba Yàlla def li nga xam ni moom mooy ëmb daal di ciy sosu. Xale bu jigéen bi jël na ëmb ca jamono jooji bi nga am 18 at. Waaye nag ki nga xam ni nag moom mooy xale bu jigéen bi, ay waajuram dañ ko doon wër, di ko wër, di ko wër ba mujj koo gis. Bi ñu ko gisee mu ëmb nag, ci lañu dawee daa di xool gynécologue bi, ñu confirmer mbir mi. Ci lañu dem nag daa di def seen plainte. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, ñii nga xam ne ñoom ñooy famem dañ ko ërtal ni ko par force da ngay wax ni rek dañ laa forcer. Waaye bu weesoo loolu, ñii nga xam ne ñoom ñooy famille xale bu jigéen bi dañoo déclaré ni xale bi 14 at la am ci jamono jooju. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom enquête kat yi gëm nañ ni xale bi 14 at la am, ñu ne lii yanuwul maanaa. Ci noonee la famille xale bu jigéen bi déposé plainte. Waaye liñ koy toppee moom Adjamé moom mooy wàllum yàqtaan. Ci noonee, mbokk yi, ñu jàpp ko, patam patamee ko, dugal ko ci kaso bi. Li nga xam ne nag moom lañ koy jiiñ ci wàllum séq xale bi, nee na séq na ak xale bi. Waaye nag, mbokk yi, procès bi dafa dem ba ci biir rek daa di rek tourné doon leneen. Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy W Jara, jamono ji nga xam ne woo nañ ko ci kanamu àttekat bi, moom dafa yëkkati ay kàddu ni tey dinaa leen wax lépp li nga xam ne rek umpule ngeen ko. Waaye nag bi mu koy wax mi ngi ànd ak réccu. Waaye nag dina wax lépp li nga xam ne rek ay parents am ñoom ñoo ko manigancé woon jamono jooju, muy ay mascarade, noonu lañ ko waxee, nii rek lii nga xam ni moom la jiiñ xale bu góor bi amul, ni moom moo dawoon daa di fàq dem ci kër xale bu góor bi, te lépp li nga xam ne séq nañ ko ci ñoom ñaar la coobare woo. Muy rek mbir moo xam ne daal lu doy waar la. Xale bu jigéen bi nag yamu ci. Bi mu janook àttekat bi, nee na ko li nga xam ni moom mooy samay at, samay parents waxuñu dëgg, ndax waxuñu dëggantaan jaay samay at. Waaye nag li nga xam ni moom la wax moom mooy lii ma wax muy 14 ans la am. Ba tax na jamono joojee ñu jàpp Adjamé du dara lu dul sama nijaay moomu ko digal. Di wax ni jamono joojee man majeur naa, ndax am naa 18 at. Loolu la xale bu jigéen bi wax ci kanamu àttekat yi. Waaye nag di wax ni kii nga xam ni moom mooy Adjamé yoonam nekkul ci mbir mi, moo ko fekk ba këram. Kon lépp lu am rek, xale bu jigéen bi nee na moom mooy responsable bi. Di wax ni nag ñoom seen relation mbëggeel moo ko laloon. Di wax ni rek xale bu jigéen bi bëgg na xale bu góor bi, xale bu góor bi mooy bëgg na ko. Waaye nag ñoom waajur yi fexe nañu ba li nga xam ne moom mooy rëcc gi seen doom rëcc dem ji kër xale bu góor bi, ñu jural ko ci li nga xam ni moom mooy musiba. Ba tax na 5 at daal moom def na ko ci kaso bi. Ci noonee la xale bu jigéen bi doog a janook àttekat bi nii lépp li nga xam ne xew na ci coobareem la woon, te boobu jamono kon majoroon na. Mu gis ne rek ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi, li mu wax rek moom mooy ki nga xam ni moom mooy faram mosu koo bàyyi malgré li xew yëpp, te saa su nekk mi ngi doon jéem a fexe ñoom ñaar ñu juboo. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waajuram, muy waajuru xale bu jigéen bi, ñoom mos ñoo ànd ci nekk bi nga xam ne nekk na ko xale bu góor bi. Ba tax na nag lii nga xam ne moom mooy kàddu yooyee daal di teggi lépp luy tuuma rek jëmale ko ci Adjamé. Ba tax na nag moom Adjamé ñu daal di koy rek bàyyi bàyyi boo xam ne daal amul àpp. Loolee sax, mbokk yi, di mbir mu doy waar. Tax na nag ba xel yépp dem ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum li nga xam ne moom mooy wàllum yàqataan ak yu ni mel. Ndax nit rek dañ koy jiiñ rek, buñ ko jiiñee nga gis ni yu ci bëri mën na doon sax complot, ndax day am. Gis nañ fi kaawu Fallou Fall ak ñeneen ñi nga xam ne daal ñi ngi dund lu ni mel.
Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy Adjamé di ab nappkat, delloo nañ ko li nga xam ne moom mooy buumu ngorom. Ba tax na nag ñuy rek bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom ñuy autorité, waaye tamit di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, di ñaan Yàlla musal ñu ci yu ni mel. Mbokk yi, ñu jàll ci suñ ñaareelu actualité ba léegi ci fait divers yi. Mbokk yi, lii lu doy waar la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñaari commerçant ñoo def plainte, li ñu def nag moom mooy plainte contre X. Li ko waral nag moom mooy benn waay moo leen njuuj njaay, wala boog ñaari waay yoo xam ni dañoo lëkkaloo, kenn ki day mbubboo turu gendarme, kenn ki di mbubboo turu policier. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi di ay commerçant, ginnaaw bi leen naxee, dañu ni dañuy dem rek déclarer ji ko ni rek ay waay lañ daal yoo xam ni ci réseaux sociaux yi lañ nekk di def li nga xam ne moom mooy wàllum njuuj njaaj. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy ciblé mooy ñi nga xam ne dañuy def vente en ligne, ni rek ñoom diwo lañu boo xam ni dañu naan rek ñoom dañ leen di livrer régulièrement ay commande ci benn quartier buñ naan HLM ak Grand Yoff wala Scat Urbam, muy rek ay bërëb yoo xam daal dañ la fay tegtal. Bu ñu sukkandikoo nag ci l'enquête bi, ñi nga xam ne noonu la ñuy doxalee moom mooy dañuy commander seen commande, dañ koy def ci téléphone, waaye nag bu ñu gisee rek dañuy def publication commerciale en ligne. Waaye nag bu ñuy def seen publication yi, dañuy présenté wu kenn ki comme policier, ki ci des comme gendarme, yoo xam ne daal dañoo nekk ci service, nekk ci brigade bu Foire, kenn ki nekk commissariat bu Parcelles Assainies. Waaye nag su colis yi yegsee, mbokk yi, li nga xam ni moom mooy commande bi dañ koy jël. Buñ ko jëlee, dañuy jël benn enveloppe, daal di koy duy ay kayit yu amul dara ba mu fees, tëj ko. Su ko defee ñu joxaat ko ki nga xam ni moom mooy livreur bi, ni ko soo demee, demal ba fi nga xam ni moom mooy brigade bu Foire. Yenn saa yi ñun la demal ba commissariat bu Parcelles Assainies, nga laajte ki nga xam ni moom mooy gendarme Sow. Boo demee foofu, muy su dee gendarmerie la, mais bu dee police dañ naan la laajal policier Diop. Su livreur bi demee, ñoom saay saay ñu fay seen téléphone, daa di rek ni mër dem yóbbu nag sa alal. Ba tax na nag li nga xam ni moom mooy déclaration yi nga xam ni jaaykat yi def nañ ko, mooy commerçant yi, tax na nag ba ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo foofee nag ca Scat Urbam. Nga gis ni rek jàpp nañ fa benn waajoo xam daal ab jaaykatu dàll la, waaye nag moom biñ ko jàppee dafa rek dénoncé ki ci des. Biñ leen dégloo nag, mbokk yi, ñoom li ñu wax rek ñoom ñooy jaay nañu dàll yi nga xam ni jot nañ ko commandé ci ñaari commerçant yi foofee ca Colobane ak Patte d'Oie. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci gën a doy waar moom mooy li nga xam ni jot nañ ko triandé ci tollu ci 750 000 francs. Ba tax na nag ginnaaw bi nga xamee ne déclaration yi wul leen ñaay, ñoom teg nañ leen loxo, ñoom ñaari saay-saay yooyu nga xam ni dañuy mbubboo turu takk der te duñu ay takk der. Muy rek, mbokk yi, lu doy waar xew ci réewum Sénégal, di rek ay saay-saay yoo xam daal dañuy mbubboo turu alkaati, bu ko defee ñu daal di lay nax. Buñ la naxee nag, en général doo am foo koy déclarer, parce que toujours nit ñi dañuy yaakaar ni sax ñi ay takk der lañ, ndax ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee. Dañu def seeni, comment dire, comme publication ci internet bi, daal di wax rek ni dañoo soxla nangam. Su ko defee yow mi nga xam ne jaay rek nga bëgg, boo waxaale ak ñoom ba juboo, ñu nax la. Te buñ lay nax, dañ lay nax nax bu simple, ndax dinañ la jox benn rendez-vous, nga yóbbante fa li nga xam ne moom mooy colis bi. Ki koy indi nag, bu egsee, liñ koy njëkk a def moom mooy jox ko enveloppe bu duun boo xam daal du neex a gàntu. Su ko defee ñun la yóbbu ko ci bërëb yi ñu lay yóbbante nag. Mbokk yi, boo fa demee, ñooñu xamuñu leen, muy rek ay defkatu ñaawteef yoo xam ne daal ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di jaay, wala ñi nga xam ne tamit ñooy def vente en ligne, doon nañ seen cible. Muy lu doy waar. Waaye nag li Wolof Njaay di wax nee na foo bañ a fanaan ba fa guddee. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu takk der yi, ñoom liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Ba tax na nag teg nañ leen loxo, muy rek ay saay-saay yoo xam ne daal defuñu lu dul naxe. Li nga xam ni moom mooy temps bi nga xam ne am nañ ko ngir naxe, yaakaar naa ne buñ ko defoon ci liggéey dinañu am dara. Muy rek yenn xeetu musiba yi nga xam ni xew na. Mbokk yi, ñu jàll ci suñu ndar képp, mooy li nga xam ne moom mooy ndar képp suñuy actualité des faits divers. Lii nag, mbokk yi, lu doy waar la, muy rek xale yu jigéen yi nga xam ni ay saay-saay lañu. Mbokk yi, xale jigéen yi Defuñu lu dul ànd ak seeni njaatige yu góor créer benn groupe. Waaye nag groupe boobee nag ci TikTok la ñuy opérer. Li ñuy def moom mooy def ay vidéo yoo xam ne daal dañu ci wane seen yaram, waaye tamit di ci wane ay comportement yoo xam ne daal yu ñaaw la ci image Sénégal. Ba tax na nag ñu nemmeeku nit ñi am na ay sketch yoo xam ne dañ koy faral di dawal ci réseau yi. Ba tax na nag sketch yooyu ñu nemmeeku ni xale yu jigéen ñi dañ ciy saaga, di ci wane seen cër, waaye tamit di ci def ay jëf yoo xam ne daal jeunesse buñ ko gisee du li nga xam ne moom mooy royuwaay. Ba tax na nag li nga xam ni moom mooy takk der yi daal leen teg loxo. Biñ leen tegee loxo nag, mbokk yi, ñi ngi gis ci vidéo yi A Saw ak ki nga xam ne moom mooy A Fall, waaye L Ba, muy ñetti nit ñoo xam daal teg nañ leen ci loxo. Ci ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ leen ci vidéo yi nga xam ni wër na àdduna, ñoom dañoo nangu ni rek ñoom la, waaye tamit lépp li nga xam ne xew na rek, nee nañu xalaat boobee mi ngi jubu jóge nag ci ki nga xam ni moom mooy L Ba, mi nga xam ne nee nañu daal moom moo indi lépp luy idée. Ba tax na nag ñu teg li nga xam ni moom mooy sketch boobee. Waaye nag di wax ni rek ñoom dañ ko improviser, daal di koy jouer. Loolee sax la ñu daal di wax l'enquête kat yi. Ba tax na nag ci wàllum recrutement yi nga xam ni dañ leen ko doon tuumaal, ñoom daal nañuy rek weddi ba set ni rek ñoom recruté wuñu kenn te kenn nekkul seen ginnaaw. Ni rek xalaat boobee, ginnaaw bi mu jugee ci L Ba, ñoom ci la ñu ni xaaru ñuy jublu ci di ko def ngir mën cee am li nga xam ni moom mooy ay contrat yu jëm ci wàllum publicité. Ni lépp lu ñu def rek, moo xam dafa ñaaw wala mu ñàkk teggi, nee na lépp bugguñu ci woon lu dul fës rek ngir mën a am publicité. Muy rek loo xam ne nemmeeku nañ ko jamono ji nii rek réseaux sociaux yi moom gis nañ ni Far West moral la, lépp ngay gis, lépp ngay dégg. Waaye nag li nga xam ne moom mooy ay saaga moom ak mbir yu ñaaw moom, suñu réew nangu ko. Di wax ne rek li nga xam ne moom lañ leen di toppee ñoom ñett saay-saay yooye moom mooy wàllum saaga, waaye tamit lépp lu jëm ci jëf yu ñaaw di ko wane, waaye tamit di ko doxe, muy rek lu doy waar. Ba tax na nag ci talaata ji daal fas yéene lañ leen a defeere, muy rek mbir moo xam ne daal mbir mu doy waar la ci ay xale yu ndaw yoo xam ne daal réseaux sociaux yi la ñuy wane seeni cër, waaye tamit di ci yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin. Mbokk yi ak xarit yi, lii lañ leen taataan loon, di ñaanal ñëpp jàmm, di féliciter ñi nga xam ne ñooy supporters yi, di féliciter suñu lions yi, di féliciter état bi, waaye tamit di féliciter képp kuy sénégalais nga nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak ñëpp ñi nga xam ne rek doon nañu ñaan ngir Lion de la Teranga yi indi ndam li. Yàlla na ndam li ñëw te sedd guy, ànd ak jàmm. Yàlla na ñëw te bu mu ànd ak benn balaa. Yàlla na ñëw te jig ñu. Waaye nag mbokk yi, lii sax war naa tax ba ñu gën a nag dooleel club yi, ndax footballu Sénégal moom kenn naataablewul ni football bu am solo la. Ba tax nag Sénégal moom doon na réew moo xam ne daal mi ngi ci njobaxtalu àdduna. Kan bi wane na ko, muy rek suñu ñaareelu coupe boo xam ne daal ñi ngi xaar ñetteel bi. Mbokk yi, kon lii la woon, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te daw ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Waa diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jërë ngeen jëf.